All right, once again, welcome back to Star TV ama Sport Bantaba. Ñu nuyuwaat leen rek fii si biir lii di kër ji at Star TV Sport Bantaba, another ama week si sport. Dinañ waxtaan lépp lu nga xam ne rek mooy daw si wàllum lii di tàggat yaram fii si biir lii di ama réew mi. Benn tey tamit rek dinañ xool tamit tuuti rek outside the Gambia si kanam ama tuuti. Waaye rek pour wax leen tey suñu special guest bi rek mooy kii di ama Aziz Corr Nyang Junior. Aziz Corr nag, képp ku Aziz Corr rek xam lu nga xam ne rek def na ko si wàllum lii di football fii si biir lii di ama réew yi ama Gambia. Ñu doon try tamit pour am kii di Idi, waaye unfortunately rek munuñ koo am, waaye dinañ ko am si suñu yeneen ama programme si. Benn tey rek, su fekkee na ngay toppa Star TV ama Sport ama Bantaba fii si biir lii di ama kër ji rek, dinañ leen indi lépp lu nga xam ne rek mooy ruuse fii si biir lii di ama kër ji ak kii di ama coach ama Moustapha. Si comme ma ko waxee, si kanam tuuti rek dinañ am kii di ama Aziz Corr, waxtaan ak moom. Waaye balaa ñu naa jox headlines yi rek, dinañ bàyyi kii di coach Moustapha, su boobaa rek mu nuyu askan bi fii si biir lii di ama kër ji.
Waaw, asalaamaaleykum. Di leen nuyuwaat ci beneen programme, di leen sargal ci seen time bi ngeen dee jël pour déglu ñu, di ñu xelal tam. Waaw, incha Allah.
All right, thank you very much, coach ama Moustapha, si kàddu yooyu roon rek. Bente yéen a ngi toppal lii di Star FM radio, lii di Sport Bantaba, muy am fii si biir lii di kër ji on radio 96.6 FM, on Star TV on satellite and also on Star TV Gambia on ama Facebook, comme moo ko waxee rek. Waaye tey headlines su nga xam ne rek ne moom la ñu dem uti tey fii si biir lii di ama kër ji, dinañ dem xool jamono bi Gambia nag secure nañ a back to back win seen diggante ak ñii di ama Kenya ak ñii di Burundi. Ba tax nag dinañ leen won goals yu nga xam ne rek ne moom la Gambia score against ñii di Burundi, 2 goals to ama 1. Control room rek, su fekkee mun nañoo jox headlines yi rek, vidéo bi bu nga xam ne rek ne Gambia dóor ñi di Burundi 2 bal ama si 1. Ñu gis kii di Aliou Fadera score through a penalty. Benn tey ñu gis kii di Ibu Adams, nekk ku nga xam ne rek ne score moom it si match boobu. Loolu nekk lu nga xam ne rek dinañ leen ko indil. Benn tey dinañ dem xool tamit rek beneen Gambian bu nga xam ne rek ne wax na si wàllum lii di Gambia, mu nekk nag top agent, kii di ama Sehu. Dinañ indi kàddu yu nga xam ne rek ne Sehu gaaral na ko jamono nga xam ne rek ndaw yi win nañ lii di ama Burundi 2 bal si dara si 1. Moom mii di ama Sehu nag am na kàddu yu nga xam ne nag gaaral na ko foofu si biir lii di Facebook ama page am bi, moom mii di ama Sehu. Dinañ indi lu nga xam ne rek ne wax na ko. Benn tey dinañ xool tamit rek kii di Moussa Baro, mu nga xam ne rek ne amoon na chance pour rek leebul ak kii di Assane Cissé Torres si wàllum lii di scores. Assane mu ngi am li 13, Moussa am lii di ama 12. Waaye unfortunately rek Moussa ñu gisoon rek ne nekkoon ndaw lu nga xam ne match bi nag si 81 minutes bi la ko coach bi indi. Loolu nag nañ indi coach Moustapha, mu gaaral nañu si lu nga xam ne rek ne moom mooy jàngatam si lu mel noonu as a coach. Benn tey tamit dinañ dem xool foofu si biir lii di Kenya, jamono bu nga xam ne rek ne Independence Stadium bu Kenya bi, moom nag light si dañ demoon off si juurub around 20 something minutes daal match bi ama taxawoon foofu si biir lii di ama Kenya, jamono bu nga xam ne rek ne Gambia mënu ñoom stade. Loolu nag moo tax ñu dem play suñu match bi foofu si biir lii di ama Kenya. Mu nekk lu nga xam ne rek dinañ ko waxtaane waat fii si biir lii di kër ji. Am tolof tolof fii si biir di réewi Gambia, dem foofu sa bitim réew te am fa tolof tolof, loolu nekk lu nga xam ne daal lu xaw a doy waar la. Benn tey suñu fa bàyyeekoo dinañ dem waxtaan nag si lu nga xam ne rek ne mooy top scorers yu nga xam ne rek ne gis nañ chart bu nga xam ne génnoon na, ba tax nag indi woon na coow, indi woon na lu bëri lu nga xam ne jàngat nañ si. Gis nañ ñu mel ni ñoom ama coach Pasamba, ñoom it indi woon nañ si seen ay kàddu wax si. Dinañ indi Aziz Corr tamit, gisuñ ko si score list bi. Mu nekk chart bu nga xam ne rek ne Transfermarkt ñoom ñoo ko jagar, waaye nag ne xam nañ ne ku mel ni kii di Baye Male Wada, moom rek score na lu nga xam ne 18 goals. Waxuñ tamit rek ne, you know, suñ top scorers yi dinañ si waxtaan ak kii di ama Aziz Corr ama Nyang Junior mu nga xam ne rek mu ngi si line bi. Dinañ ko dugal lu mu gën a gaawee ñu waxtaan si wàllum li di football yi ama Gambia. Dinañ dem xooli Youssoufa Sanyang, mu nekk doomi Gambien bu nga xam ne rek mu ngi play foofu si Slavia Prague. Moom mi di Youssoufa nag, club am bi register nañ ko moom si UEFA Champions ama League bi, ba tax na moom mi di Youssoufa dina play against ñi di Barcelona. Amoon na exclusive interview ak moom foofu si biir lii di këram bu mu signé ak ñi di ama Sparta. Moom mi di Youssoufa nag wane na ne kontaan la bugga pour rek ida mu play foofu si Barcelona o mu face ñi di Barcelona. Tey nag that dream ñëw na, balot nañ Champions League bi. Youssoufa dina play foofu si biir lii di Camp Nou, foofu si biir lii di Barcelona ak club bu nga xam ne moom la nekk di Support ama jamono bi. Benn tey suñu bàyyi ko, nañ xool kii di coach Matar, mu nga xam ne nag ne FIFA employé nañ ko foofu si biir lii di FIFA. Moom nag dina liggéey si ak kii di ama Arsène Wenger, coach bu nga xam ne rek ne am na history, am na taarix wàllum lii di football foofu si biir lii di ama Europe, estuma ñii di Arsenal Football Club. Benn tey fu ñuy daanale rek, nañ dem xool yi lu nga xam ne moo xewoon foofu si biir lii di Congo, diggante Sénégal ak ñi di Congo. Ñu gis rek ne ñaawteef bu mag bu nga xam ne moo xewoon foofu si biir lii di ama Congo, jamono boo xam ne ñii di Sénégal bàyyeekoo nañ si gannaaw, duma ñi di Congo 3 bal ama si 2 foofu si biir lii di ama Congo. Ba tax na nag gis nañ ñi di Congolais yi am na nag métit bu nga xam ne nag teg nañ ko lii di supporters yu nga xam ne rek ne ñoo nekkoon Sénégalais, nekkoon foofu si biir lii di stade bi. Wante emuñ fa rek, gis nañ tamit seen stade bi si vidéo bu nga xam ne rek ne yàq nañ lépp di seben si seen stade bi, toj seen lii di toogu yi, lépp ñaawteef bu nga xam ne daal mun nañ koo def, def nañ ko foofu si biir lii di ama Congo. Loolu nekk lu nga xam ne tey dinañ ko waxtaanee. Coach, lii nekk lu nga xam ne tey war nañ ko waxtaanee tey fii si biir lii di ama kër gi. Benn tey tamit ñu nga xam ne ñu ngi seetaan tamit, mun ngeen a yónnee seen ama comments si Star TV Facebook page bi rek, dinañ si jaar, dinañ si read bu baax a baax a baax. Coach, am nañ a lot to talk about. Am nañ tamit kii di Aziz Corr, mu nga xam ne rek ne play woon na si Gambia national ama team bi. Soo gisee tey na ma isi Aziz Corr, dafa am lu nga xam ne rek gis naa ko si ama TikTok, because nekk na lu nga xam ne daal moo gën a am doole jamono bi si wàllum lii di social media. Ñu gis Sénégalais yi di gërëm bu baax a baax seen ex players yi, ku mel ni kii di Alhaji Diouf, taxawaay bu nga xam ne rek ne taxawal na ko Sénégal seen players yi foofu si biir lii di Congo. Ndi wax nañ ne Diouf played a very important role foofu si biir lii di Congo, because affaire yi demoon na ba nga xam ne bëggoon naa yàqu, waaye nag ne Diouf am na lu nga xam ne wane na ko fa as a player, wane na ko fa, te tamit am na lu nga xam ne lu bëri def na ko fa. So lii tamit lañ bëgg lu nga xam ne rek at least mu transpire ñëw si suñ ndaw yi, because soo xoolee the same similar incident bi amoon nañ ko foofu si biir lii di Gabon, bu nga xam ne rek light yi offoon na, morals were down, light yi ñëw, Gabon si score square win nii di Gambia. So dafa mel ni it's important pour ñuy am players yu mel nii ñu nga xam ne rek ne at least dina am lu nga xam ne dañ koo dugal si ndaw yi. Alhaji Diouf nag fu mu nekk nii jamono bi ñu bëri ñu doon criticize nekkam si national team bi, waaye Sénégalais yi génnaat nañ di ko gërëm bu baax a baax a baax si rôle bu mu play, because gis naa vidéo bu nga xam ne bu mbiri métier bu baax biir Congo, you know, lépp doon xew, Alhaji Diouf dafa génn si rek, you know, ekkati loxoom yi si kaw, Congolais yi yëpp tàccul ko. So loolu rek am na lu mu wone foofu si biir lii di ama Congo, because affaire yi ko, yaakaar naa gis nga vidéo si, yàqu woon na, mbir mi daal métti woon na trop foofu si Congo, waaye dinañ si ñëw later part of the programme.
Waa, jërëjëf Mbye. Ñu njëkkee ko si Aziz Corr. He's a legend in Gambian football. He started from the youth level up to the senior, and then he placed his mark on all categories that he played. Even in back home in the league, the time he was playing for GPA, he did his mark that gave the coach to select him in the under 17. That was the time of Pa Faye, and then from there he graduated to the under 20, and from there he graduated to the senior national team, which I think was a plus for us. You're looking at the players who always grew up from the youth rank to the senior team, they are always potential. Even our current captain of the national team was in the junior team, 17, 20, and now the national team. So amee that type of living tragedy, that type of climb, route bi daf dee mel ni danga dee understand the footballing aspect, naka la football bi di demee in the world. One, you will start to understand the competition, how it is played, home and away, the requirements. And then you go through different coaches. Ñooñu tam dañ la dee put through, and then you understand everything. Waaw, loolu moom is a plus. Loolu moom is a plus. Te ñu ngi ko gërëm. Te gis nañ ne bàyyiwut Gambian football. He's still following Gambian football. Knows ne moom Gambia la am. Gambia is his home, and he needs to be putting in his input. Either déglu nañ ko or déglu wuñ ko, but it's a priority also to be giving out your input. Either mu nekk the right thing or the wrong thing, waaye it's always good pour nit ñi tam di xam ne man serve naa nation bi, what can I give back to the nation? Sa advice rek, xale yi ñu bëri suñ ko dégloo, dinañ gis yoon bi through. Man dama foog ne da nga ko war a def si sa programme si ngay invite the current Senior players in the league, and then the current senior players in the national team, and the ex players of the national teams. Ñooñu noonu xëj na gradual, xëj na after every fortnight nga am kenn ko interview, mu won la the tragedy and then mu give his advice to youth football, what they should do, what they should avoid, what is the guidelines for you to be lucky to be a professionals. Understand nga? Ethics yooyu noonu suñ ko amee, di nga gis ne xale yu bëri from foofu. And soo ko posté si sa TikTok, ñu bëri dinañ ko fa déglu, and it will pay a lot of dividend, because back home here, soo xoolee team si am senior players si seen league bi, si seen club si, dañ dee prove, daf dee pay dividend. In the sense ne soo xoolee teams like GPA, their captain Malik du dee am matches yu bëri. But he's very motivational and he's very influential to youngsters that are coming up. Soo demee ci yeneen teams itam, am na teams yu bëree bëree bëri bëri ak ay soo leen mentionné du jeex. Waaye dama bëgg rek pour soo gisee may mention benn rek pour ñun ñëpp ñu xam ne seniority dafa count in sporting aspects.
Absolutely.
Waaw.
All right. All right, thank you very much, Coach. Benn tey am nañ kii di ama Mustapha Cham, the current president of Serekunda East Mini Stadium. Moom it si kanam tuuti rek nañ ko dugal si programme bi, waxtaan ak moom. Waaye unfortunately Bakau dañ fi waroon a nekk, waaye unfortunately gars yi Bakau yi ñëwuñ, ëllëg la seen final bi, mënuñoo am gars yi. All right, control room, su fekkee Aziz mu ngi si line bi rek, mun nañoo dugal kii di Aziz Corr, ñu door ak moom. Su boobaa rek ñu ama wrap up ak kii di Aziz, then ñu focus back here at the studio. Comme ni ma ko waxee rek ne Gambia amee back to back win against ñii di ama Kenya ak ñii di Burundi. Ñu dóor ñii di Burundi ama 2 goals to ama 0 foofu si biir lii di Kenya, dóor Kenya tamit foofu si biir lii di ama Kenya. Control room, su fekkee Aziz mu ngi si line bi rek, mun nañ koo dugal, then ñu am waxtaan ak Aziz. All right, Aziz mu ngi si line bi. Hello Aziz. All right, control room dinañu may si volume ñu mën a dégg kii di Aziz Corr Nyang. All right. Allo Aziz.
Allo Mbaye.
All right, jërëjëf, jërëjëf, thank you very much. Aziz, ñu bàyyi rek nga nuyu askan bi. Yàgg na amuñ programme, foog naa ne buñ ñëwee fii daal si new building bi tey amaguñ programme ak kii di Aziz, ah.
Waaw, dëgg la, dëgg la moom. Maa ngi nuyu everybody ñu ñëw seetaan inside Gambia ak outside. Di la yow, di la nuyu yow sa bopp ak TV ñëpp, ak yow ak coach Mustapha, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Ñu ngi follow, dañ dee follow programme bi saa yu nekk, gis li ngeen, yéen li ngeen nekk di def si sports. So which is very important, te ñun ñëpp xam nañ Gambia moo ñu ñor.
All right, thank you very much Aziz, kontaan si yow bu baax a baax rek. Pour wax gars yi rek, Aziz, léegi laa ko contact, you know, waroon naa ko contact si démb, waaye léegi laa ko contact, mu honour invitation bi, ñu am kontaan bu baax a baax ndig ne coach Aziz a ngi noonu, léegi laa ko yónnee message bi, mu accept ko, because mënoon naa nekk keneen ne non, it's very prompt, mais leen ma ñëwaat, waaye all of a sudden Aziz dama ko contact téléphone ne ko ne dañ la soxla on TV pour ñu waxtaan, because dafa am luñ gis lu nga xam ne foog nañu yéen tamit war ngeen ko mën a defal lii di xale yi fii si biir réewi Gambia. Aziz mu ne ma ne dama génn, maa ngi dellu kër, ñëw si live bi.
Waaw, Mbay, Aziz li ko war la def rek, li ko war la def. Gis nga, suñ la ooyee pour affaire yi liggéey o affaire yi anything about your country, good things about your country, warloo ko réserver sal o provide al time for. Su nekkee ne dafa prompt, nu mu prompt prompt, da nga ko war a squeeze up, nga serve. That is all about patriotism. Lan nga mun a jox back to your country? Comme li ma doon wax fii, Gambia jox na ko all things, that is from the 17 to the national team. He's been one of the most loved players in the national teams. So su demee ba fu mu nekk player to football, waaye he still have the brains to advise and give leadership roles to the active players as of now. So loolu tax soo ko ooyee, soo ko koolee, nu mu prompt prompt, lim def nii rek la waroon a def, te ñu ngi ko gërëm ci loolu, because mënoon naa wax ne non, xaaral ma Mbay, nañ ko def next week or so, waaye gis na ne It's something that is needed, te yëfi dëkk bi la. Mu ona ko, te ñu ngi ko wax jërëjëf pour loolu.
All right. Thank you very much. Basiru Silla mu ne, "Go and ask Senegal who is Aziz." Yeah. Thank you very much. Daf ñu biir rek, waaye ni koon dinañ leen jox góol yi kii di Aziz bi, waaye unfortunately dinañ ko jox control room, ñu dugalal leen góol bu nga xam ne rek moom la Aziz score yoon lii di ama Sénégal. You know, mu nekkoon góol bu nga xam ne daal yëngaloon na Sénégal bu baax.
Waaw, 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 waaw.
Gis nga lu Congolese yi def Sénégal. Sénégal tamit, Gambie defloo nañ ko seen fans yi.
Waaw, boobu fekkoon nañu Sénégal sax, mooy bi moo dribble, get in and then poke in the goal. So loolu noonu rek daf laa woon how talented Aziz was. Aziz was the only player boo xam ne suma waay time boobu noonu gaa yaa ngi am players like ñoom kan, ñoom, I think ñoom Ferdinand Coly. They were stubborn defenders ñi nga xam ne they played against the likes of Thierry Henry. Waaw. But Aziz was just toiling with them. He joked with them, dribble, get past them. Ma ne la Aziz was one of the most loved players ci national team bi. Su amee ball rek ñu bëri dañ dee am hope bi ne he's going to get past this man.
Absolutely.
And that is what he did in Senegal. So, and make us proud in Senegal. After Senegal scoring within minutes, he get in the equalizer.
Waaw, loolu lañ ko njëkk a laaj sax. Khadim Rasoul, coach Khadim Rasoul mu ngi rube, ndig booy dañ ne léegi fu mu nekk Sénégal lañ soxla.
Non, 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 non.
Xam nga dañu dóoroon. Non, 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 coach, xaaral rek, xaaral rek.
Man li ma wax mooy.
Non, booy yi ne Sénégal lañ leen dóoroon, because seen na TikTok bi yëpp ñu ne bor lañu Sénégal joxoon, léegi yaay bëgg nañu fay bor bi, you know.
Waaw, we are still not pare wuñ sax. Not pare wuñ. Gis nga performance biñ def against Kenya, def ko against Burundi. We want to see our last two games. We want to see whether it can be repeated. If it is repeated, then we can say, ah, Mbur màgg na fu mu nekk.
Sénégal pare nañ. Nañ jëli gaay yi.
Non, not ñu jëli Sénégal sax.
Xaadim mu ne ñun nañ upgrade suñu level bi balaa ñu laajte Sénégal. Aziz, first, ñu njëkk laa nuyu rek bu baax a baax. Bàyyi ñu njëkk a ñëw si Sénégal game bi rek, you know, because am na ñu bëri tey bëgg nañoo xam match boobu nu mu demee. Gis nañ Aziz moo score, lana nekkoon foofu noonu, pressure bi ak leneen ak leneen, lu nga xam ne rek bëgg nañ nga jàngat ñu tuuti rek balaa ñoo ñëw si dugg si waxtaan bi. Aziz, naka la loolu meloon, Gambia versus Sénégal? Ñu gisoon ngeen def fa jaloore ba, you know, lu xew Congo dafa mel ni xewoon na fa.
Waaw, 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 Mbay.
Yeah.
Waaw, game bi Sénégal bi moom, xam nga ñaari yoon lañ, ñaari yoon, man ñaari yoon laa play against, four times, four times laa play against Sénégal.
Ok.
First one mu ngi nekk 2000, bu gaa yi just jógee si World Cup 2003. Fekk gaa yi jógee World Cup 2002. Ñu play bi Gambie, ñu draw. Jato am ñaari yellow card, Jato play wut bu ñoo dem biir Sénégal.
Yeah.
So boobu gaa yi ngi amoon seen team bi, everybody mi fa woon, seen team bi nekkoon si World Cup, ñëpp ñoo fa nekkoon.
Ok, mooy ñoom Alhaji Diouf, ñoom Kalilou, Alhaji Diouf, Fadiga ak ñeneen ak ñeneen.
Tony Silva, everybody, ñoom ñëpp seen team bi ñoo fa. So ñu dem, match bi it was tense. Balaa match bi problème bi am fala, match boobu moo amoon problème am, gaa yi doon suñu fans yi, gaa yi ñuy daw, problème bu bëri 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 moo amoon si match boobu.
Yeah, naka la Aziz, naka la meloon ak yéen as the players? Boo leen gisee tense bi, you know, xam ngeen ne affaire yi du yomb ak yéen, ban moral ngeen amoon ba mun a, you know, am that good results foofu?
Waaw, xam nga football bi fi baax na, am na yeneen ne daf la dee, ñeneen ñi loolu daf leen mën a motiver ñu gën a mën a play. Ñeneen ñi loolu mun na leen a disturb. Waaye man suma maas gi loolu dañ ko defoon, dañ ko jëloon rek mu nekk yow a very good yow mu motivation. Because gis nañ balaa match yi, man ñun gis nañ ñu dóor suñ gars yi, dóor ñoom Langton moom ñëpp la gars yi dóoroon match boobu. Ñu dóor suñ gars yi ba stadium bi ñu fa nekkoon si Gambien, ñu ndaw a fa nekkoon.
Ok.
Three quarter bi ñëpp a dem. So at the end of the day, ñu xam ne, yeah, we have to do it. Ak lu mun a xew, yow dinañ play, dinañ try def lu ñu fi easy. So, but it was not an easy game.
Ok. Aziz, naka la meloon ak yow as a player? Mun nañu wax sax xëy na moo fa gënoon a nekk si junior players yi. Because ama, you know, da nga teel a play si national team. Naka la meloon ak yow, you know, boo duggee si biir stade bi, stade baa ngi fees tepp?
Yeah, stade baa ngi fees. Foog naa boobu nekkoon suma third international game. Stadium baa ngi feesoon. Seen stadium bu ees, seen stadium bu gars yi defaraat nii ngeen doon play.
Amitié la.
Naka la tudd? Amitié, Amitié. Waaw, fa lañ doon play. Stadium baa ngi fees.
Waaw, man maa gën a ñaari teams yëpp, man maa fa gën a nekk xale. But loolu tax football dama koy wax gars yi.
Voice bi dem na.
Ok, dafa mel ni dañ ñu ngi ñàkk kii di Aziz, voice bi dem na. Hello Aziz, yaa ngi ñoo dégg?
Waa Mbay.
Ok, all right, thank you very much, Aziz. Léegi nag, thank you. Jaar-jaar boobu noonu bëggoon rek nga jaar-jaar tuuti foofu si biir di Sénégal. Match bi yaakaar naa 1-1 la demee woon, right?
Waaw, second one bi 1-1 la demoon. First one bi gars yi ñu doon 3-1. Boobu Ibou Sila moo score yoon. Boobu Ibou Sila moo score yoon gars yi, yow gars yi ñu 3-1. Waaye second one bi moo demoon 1-1. Fanaa 2008 moo doon play maa ñoom Tidiane, ñoom Soxna, ñoom Ndaa. Waaw, ak ñoom Tubaabo, Ous Diallo, Ndiogu Demba, Thierno Samba, OJ, ñëpp. Boobu yow boobu lañ demee yow 1-1.
Ok, all right, thank you very much. All right, Aziz, nañ ñëw nag si Gambian football. Gis nañ Gambia recently, coach Toma fi nekkoon, nekkoon nga ku nga xam ne dañ doon wax sa ideas of Gambian football, naka la war a mën a demee, ba gis nañ ne qualified ñaari AFCON. Jamono bi nag gis nañ ne ma coach Jonathan moom moo fi nekk ak lii di ndaw yi. Jamono bi gis nañ things yaa ngi improve. Lan mooy sa level of assessment si lu nga xam ne rek ne jamono bi yaa ngi koy séntu si Gambian football, especially ak national ama team bi, Aziz?
Well, comme ni nga ko waxee, everybody ñu ngi gis ñu ngi am improvement. Yow, although qualify pour ñu dem si AFCON, but di nga gis ne team bi fu mu nekk, gars yi ngi play football boo xam ne ñu bëri loolu la lay boo ñu play, waaye tamit qualify. But still di nga gis ne ñu ngi isi more young players ñi nga xam ne ni ñu ngi isi gars yi pour leen si team bi. Am na players yu fa nekkoon, fu mu nekk mi nekk yow ñu ngi si transition, parce que am na players yu fa nekkoon, players yu bëri fu mu nekk right now gars yi nekkuñ fa. Mu ngi invite new players pour boole gars yi si team bi, which is very good, because national team nekkul loo xam ne nii yow da nga fa war a nekk rek forever. National team da nga dee war a earn call bi pour yow, pour ñu mun laa pick. But nekkul ne kii moo fi nekkoon rek, yow ñu laa oo saa yu nekk. Te right now foog naa ñu gars yi nekk di pick ñëpp, they earn it because they are playing in their teams and ñoom ñëpp they are doing very good. So su leen ooyee, su gars yi ñëwee pare, soo gisee su gars yi ñëwee, gars yi ngi play very good. Man li ma amoon rek si last game bi, yow bu ñu mujjee win Burundi 2, I was thinking ne am na players yu fa nekk ñoo xam ne Gambien si gisuñ leen te ñu ngi leen ooyoon. Man dama foogoon ne match boobu noonu dafaa jox gars yi ay minutes, dëkk bi gis leen. Mu leen gars yi ñu play, ku si mel ni Mané, because Mané is doing very good in Sweden. Ku mel ni ay ñoom ay Jasper Cissé tamit ñu ngi ko ooyoon, ay four nine nañ ko play ñu gis ko. Ak yeneen foog naa daal players yu oo yëpp, even that am na that centre back mu nekk Norway. He's doing very good. Left, yow left centre back. Fanaa yow fanaa ñu play Sénégal ay last year. Xaw ma Kante la tudda, Kante. He's a very good player.
Yeah, Mohamed Kante, I think, yeah.
Waaw, team su mag yi ñu ko nekk ay toppa and he's doing very good. Man dama foog ne ñooñu ñëpp suñ last game bi na leen isi ñu gis leen, yow ñu si gis leen suñ bon bon sax benn 20 minutes ñu gis leen, yow ñu commit gars yi, jox gars yi benn camp. At least man loolu laa foogoon. At the end of the day, it was very good. Dem nañ play ñaari game, ñu win ñaari games yi, which is very good. Waaye still now Gambien si yëpp lu ñoo jooy moo nekk lu ñoo jooy, ñu ngi play home, away. Still now mënuñoo play, yow mënuñoo play ay fanaa more than 5 years léegi play biir Gambia.
Absolutely, yeah. Absolutely, 5 years play wuñ.
Yeah, loolu is not telling well. Man am soo ne su fekkoon ne qualifier round si dañ ko dooree di play home biir Gambia. Because at least lu mu bon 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 bon, wax ma ne dañ qualify, suñ qualify sax ni ko dañ nekk second, ñu leen second, yow ñu am play off place. So playing home dafa important.
Trop, trop, trop.
Dañ war a bàyyi loolu, loolu dañ ko war a bàyyi bu baax a baax a baax a baax.
All right.
Government bi la ñoo wax.
Absolutely. Yeah, because soxla nañ a playing ground.
A playing ground. Te loolu government bi lañ ko wax. This is not part of GFF, this is not part of anybody. This is the government now. Government bi la ñoo wax ne Gambians yi fu mu nekk, we deserve to play our games at home.
Ok, all right. Aziz, waaw, ñëwal.
Ok. Man At the beginning, Mbay, man li ma foogoon, FIFA or CAF su lay waxoon ne dëkk boo xam ne Amuloo stadium, doo mën a dem play si beneen dëkk jàmbur, dañ laa disqualify.
Waaw, ñëwal.
I think ne ni ko time bi am nañ, yow, am nañ fu ñoo play bu yàgga.
Yeah, absolutely, absolutely, absolutely.
Su waxoon ne kenn benn dëkk du dem Ghana, doo dem Sénégal, doo dem fi play, sa biir dëkk ngay play sa home games. Di ko time bi fix nañ suñu stadium bi
bu mag, bu yàgga, bu yàgga. Aziz, alright, dinañ ñëwaat. I know ne coach mu ngi am na yu mu la bëgg a laaj, waaye ma jeexal ak yow rek, because am na yu bëri yu ñu bëgg a waxtaane. Bëgg nañu waxtaane tamit rek ne the commitment of our ex players yu nga xam ne rek ne dañ war a ñëw bokk si biir national team bi. Fii nag soo waxee, lu ñu la dee wax mooy ne, alright, T-Boy was a ex player, mu ngi fa, Alhaji Sarr was a ex. Waxuñ si fànn boobu, waxuñ on technical side. Lu ñoo wax mooy ne ex players yu nga xam ne dañoo mën a travel ak team bi, ku mel ni kii di Sadio Mané, sorry, ku mel ni kii di Alhaji Diouf, gis nañ ko in Congo, ku mel ni Kalidou Koulibaly, ñoom Omar Daf, gis nañ fa ñu bëri ñu nga xam ne rek ne even Sénégal bu ñu doon play against ñi di Sudan, because it was a very crucial game against Sudan, because suñ fa amoon draw rek dafa mel ni things dafa doon yaaxu. Seen all players yi dañ am pour ñëw back in Sénégal pour fight ak ndaw yi, waxtaan ak ñoom. Although they have a good quality of players, ku mel ni Sadio Mané experienced player la, Kalidou Koulibaly experienced player la, Gana Gueye. Waaye with all that, Aziz, seen big players yëpp dañ delluwaat back home pour waxtaan ak these players. Dem tamit Congo, dañ def tamit similar thing. Lan nga jàngee loolu, Aziz, ak tamit lan nga jàngee si gesto bu nga xam ne gis nañ Alhaji Diouf def ko foofu si biir lii di ama Gabo, Congo, because gis nañ ne génne na si stade bi bu affaire yi métier, dafa ñëw rek Congolais yëpp tàccu ko.
Waaw, ma ne, Mbay.
Yes.
Alhaji Diouf moom ñëpp gis nañ ban façon, ban importance la am si yow si national team Sénégal bi. Alhaji Diouf, sooy wax bugg a dégg am nga ne dooree Sénégal, moom ñëpp xam nañ loolu. Moom fu mu dem dafa wane ne moom Sénégal la, Sénégal la. Loolu moom kenn mënu ko génne si moom, ak loolu ñëpp loo ko mën a waxal, Alhaji Diouf dafa bëgg Sénégal. Sénégal sax ba xam nañ loolu. Bale ñoom gars yi delloo nañ ko, gars yi dañ ko delloo cër bi. Xam nga nit li moo gën a important. Yow nga defal sa dëkk dara. Bi dëkk bi xam ne kii dafa defal dëkk bi dara, yow ñu delloo la cër bi noonu moom. Loolu noonu moom amatuloo dara, amatuloo dara. Da nga fa Sénégal, man kenn last match Ghana, even Ghana seen last game bi, bu gars yi di war a play against Mali. Gis nga Ghanaians yi xam nañ ne war a win Mali pour gars yi qualify. Gis nga seen ex-players yi, from ñoom Kuffour. Ok. Ñoom Abedi Pelé, ñëpp nga gis gars yi dem seen camp bi, ñoom ñëpp a dem, ay more than 20 ex-players, ñoom ñëpp a dem seen camp bi pour wax ak gars yi ne match bi dafa important because gars yi dañ war a qualify. Because ñoom gars yi qualify si AFCON bi, dañ war a dem si World Cup bi. Waaye at the end of the day, lu gars yi mujjee, gars yi mujjee win Mali by force.
Yeah, 1-0.
Ghana. 1-0. So right now, gars yi am nañ chance pour qualify. Waaye Gambia, ñun duñ mun a, ñun Gambia doo mun a am loolu, duñ ko mun a am. Because of xam nga lu xew. Gambia ñun bëgguñ ko ñu wax dëgg, Mbay. FA bi, GFF ñu fa nekk, ñoom gars yi moomuñ GFF. GFF ñoom dañ ñëw pour liggéeyal Gambia. Ñoom balaa gars yi di fa nekk, ñoom ay ñoom late, yow late Gabi, late Ousseynou Ndiaye, late Obi, Sidi Kinte nekkoon na fa, ku nekk nekkoon na fa. Sa time dafa jot nga def li nga def, nga dem sa yoon.
Absolutely. Yeah.
Dañ ñëw pour liggéeyal dëkk bi. Soo ñëwee ngay liggéeyal dëkk, mu am ñeneen ñu bëgg a ñëw pour jàppale la. I think ne yow da nga war a kontaan si ñi war a ñëw. Waaye yéen mun ngeen a toog rek ngeen ne xay Mbay di wax si man lu Mbay dafa ma dee criticize, Mbay, yow Mbay du ma ko mos a déglu. Da nga xam ne Mbay li ma wax, Mbay nga laa criticize yow pour nga def lu baax.
Yeah.
Ñun criticism ni nga ko dee jëlee is not good. Criticism dafa am na foo xam ne baax na, am na foo xam ne baaxul.
Yeah.
GFF am na loo xam ne nii gars yi nga ko def, which is very good. Am na loo xam ne ñu ngi ko def baaxul. Yow sooy def lu baax ñu wax ko. Su fekkee da ngaa def lu bon, suñ ko waxee da nga war a jël loolu, da nga war a try yow nga jël seet si loolu noonu, su ko defee yow nga mun a improve sa bopp.
Absolutely.
Bon, leneen moo si nekk. Yow nga dem tey Gambia ñu doon play. Man sax waxuma suma bopp de. Right now ñuy play nii, national team bi ñu fa nekk. Su gaa yi waree play, ndaa mu doon play ñoom.
Yeah.
Ndaa xale yi xam nañ ne ñooñu ndaa mu doon play ñoom. Fuuti nekkoon na fa.
Yeah.
Soxna nekkoon na fa. Keneen ak keneen nekkoon na fa. Ngeen jël ñooñu, au lieu ñuy ñëw jox xale yi, yow ñuy wax ak gars yi sax, ñuy nga ñu gis ne ñii am na koo xam ne yow mu ngi fi. Waaye déedéet. Ay ndaa, non, duñu oo ndaa, ndaa suñ ko ooyee dafa ñëw, dafa wax lii. Fuuti su ñëwee, Fuuti dafa, yow Fuuti moom daf koy ñëw, moom, yow moom dafa ñëw, yow mu wax may na.
Ok.
Loolu noonu, at the end of the day, Dëkk bi rek la moo dimbali.
Yeah.
Bon, soo leen bëggee jël yéen lu nekk ngeen ne yéen, yéen lu nekk ngeen ne yéen, ku leen wax dara sax ngeen ne kii suñu ennemi la. Maa ngi laa wax benn siin, barka démb am na koo xam ne nii dafa am ku tasee ak ay nit. Kooku ne ko, yow yaa ngi dem, yaa ngi liggéey ak ñii ak ñii, ñi nga xam ne ñun gars yi duñu dee wax ñun lu baax. Lan moo tax ngay liggéey ak ñii?
Waaw.
Loolu lan mooy loolu? Yow loolu mooy lan? Ñun ñëpp Gambien lañ.
Absolutely.
Billahi walaay talaay, ñun ñëpp a bëgg a gis Gambia lu baax. Because bay ñun bu ñëw play Gambia, da ngaa jënd sa ticket nga ñëw play Gambia.
Yeah.
Nga jënd vest, ngeen teg, ngeen jënd vest sol ko pour ngeen play Gambia.
Waaw.
Ngeen ñëw Gambia, ñu jël ñu yóbbu ñu fanaan si airport. So ñun bu ñoo fanaan ay airport, bu ñoo def everything, loolu yëpp bu ko sa dëkk la. Waaye mun loo ñëw ba tey léegi sooy wax si football ñu ne la yéen war leen a wax lan ngeen fi def, dugg na fi, génn na fi. And lu yow ñun luñ fi def yëpp amul. Waaye ñoom fu gaay nekk right now, billahi wallahi talahi, ku si toogoo ñu ne la da ngeen a dem tukki, duñ leen jox per diem, kenn du dem.
Mukk.
Kenn du dem. Te ñoom ñëpp kuy tukki, dañ ñoom defal football dara, ñoom football moo leen nekk di defar. Te ñun bu ñëw play dañ naan génne suñu xaalis di jënd suñu bopp ticket ñëw play Gambia.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye ñoom na ngaa jënd seen bopp ticket, yow gars yi dem fa gars yi di dem, duñ ko def. Ñoom sax fii koo fi oyoon tey sax Gambia di play, waaw booy dañ bëgg nga ñëw fii, nit mun naa génne ticket am sax dem fu gaay nekk.
Yeah.
Players yaa ngi si out bi nii, mun ngaa dem scout, nga dem gis player Gambia ku am Gambia heritage, nga dem scout ko ne ko boy kaay dañ bëgg a wax ak yow, dugg nga fii, génn na fii, ñëwal nga ñëw player Gambia.
Yeah.
Keba Ceesay moo ñëw player Gambia, Pa Dembo, ñoom Pa Dembo ñoo ko ñoom convince, toog convince. Xam nga ñaata nga dee convince ñu ñëw pour ñu player Gambia. Waaye yëpp da nga ko dee def, doo dee bëgg a sax yow kenn xam ko, yow oote yow kenn wax ko, waaye defuloo ko pour yow pour ngistal yow or anything. Da nga ko def because da nga bëgg sa dëkk. Ñii ku leen topp rek, yow doo bëgg a def, da ngaa bàyyi football bi, te ñi te loolu ñoo tax kenn bàyyi kenn bàyyi football bi, because football bi kenn moomu ko.
football bi, Absolutely.
Ñun ñëpp ñoo ko bokka. Su fekkee ne nit ki yaa ngi xam ne yow li nga def dafa, yaa ngi right. Kenn nekkul ne kenn moo perfect, kenn perfectu. I think ne nit sooy def dara, nit ku ñëw sax mu la wax ne boy li nga, bro, li nga def ni baaxul, kooku daf la bëgg pour nga def lu baax, loolu moo tax.
Ok. All right. Aziz, ma ñëw nag su ma mujjanteeli question bi rek, den ma bàyyi la coach, su fekkee am na anything lu mu la laaj rek, den ñu bàyyi la nga def sa yeneen activities, because dañ la fekk si yeneen activities, ñu indi kii di coach, sorry, Mustapha Cham, president of Serekunda East. All right, Aziz, beneen fànn bu ñu bëgg a waxtaan ak yow rek mooy si the issue of top Gambian scorers. Gis nañ mark bu nga xam ne Transfermarkt la, mooy ama Transfer Market, ñoom ñu publish seen own publication wane ne Assan Torres is the highest scorer si national team yi Gambia, quickly followed by Musa Ama Barrow. Buñ ko publicé, yow nekk nga si ñu njëkk a comment ne ndax yow player loo Gambia, because gis nga ñu nga xam ne ñaari goal lañ score dugal nañ fa, te yow lu mu bon bon nga ne mun ngaa remember score nga three goals. Benn tey Aziz, si laps yooyu lañ bëgg a wane. Ñu ngi work on it pour gis ndax dinañ mën a am chart bi very correct. Dina métti nag, waaye ñu ngi siy liggéey bu baax a baax ak ñu nga xam ne ñoo fi nekkoon, journaliste yu mag ñu fi nekkoon ak ñu nga xam ne yàgg nañu topp football yi Gambia, pour ñu jox ñu di ak di at least accurate sax, waaye dinañ ñu won lu nga xam ne at least xel dina ko mun a nangu, because ku mel ni Baye Male Cher, Baye Male, you know, ak naka la waa sax, national Baye Omar Samba, ñi yëpp score nañ goal. Waaye Aziz, yeah, waaye Aziz, waaye suñ ñëwatee si lii, benn tey dinañ wax ne FF bi ak ministry bi, they have a lot of work to do, because this data chart dafa war a am, because tey is very sad, even soo laajtee players yooyu ñaata cap lañ am, mënuñ koo am. Soo demee Sénégal, su player boo leen laaj seen fédération wala ministry bi ñaata cap la am, dañ ne wane cap kii am na cap nangam, cap nangam. So I think ne loolu lañ si war a liggéey bu baax a baax as of now.
Mbay, li nga wax nii, this is very sad because of ñun, I think ne suñ FA bi am na so many things lu gaa yi war a tal dan su kenn waxee ñu la nekk di la tontu. These are the kind of things yu gaa yi war a jóg toppatoo ko, liggéey ko bu yàgga bala di ko time bi am. Because soo gisee xaw ma Transfermarkt gaa yi dugal li Transfermarkt ñoom seen bopp am ne ko because of ñun, man maa ngi fàttaliku man suma first game, international game, it was qualifiers, African Cup qualifiers, moo nekk African Cup qualifiers 2003 boobu noonu.
Yeah.
Man suma first game dama score two goals.
Yeah.
Te loolu it was CAF African Cup qualifiers.
Nekkul privé, nekkul dara, qualifier rounds la woon. Boobu ñoo Gambia, Sénégal, Lesotho ñoo bokkoon zone ak Sao Tome. Sao Tome fanaa gaa leen yow gaa leen withdraw. Waaw, loolu ma score fa two goals.
Yeah, muy four.
Ñu play ak against Sénégal, ñu play ak against Sénégal, ma score gars yi. Boobu it was qualifiers. Boobu yow boobu tam qualifier rounds la woon.
Muy five.
Léegi ñu play nañ dem benn time yi kii nii, am na ñu ngi amoon benn coach yi German, benn coach yi German, something hey. Kooku organise na test game.
Tom Hey.
Ñu play ñaari test game, benn bi ñu play Luxembourg, benn bi ñu play Saudi Arabia. Nataal yooyu sax man maa ngi amee, fanaa maa ngi amee nataal yi bu ñu demee, yow bu ñu demee Saudi. Ñu play fa ñaari test game. Bii Luxembourg test game boobu noonu, man score naa fa.
Muy six goals.
Bu ñu demee Luxembourg score naa fa. Ay doon mënuma xam, doo dee mën a xam goals yi.
It's sad, it's sad, to be honest.
Gis naa ñu binda foofu noonu, ñi ñu binda leen ay two goals, ñu binda leen three goals. Ba pare am na ñoo xam ne nii, man rek, man play naa ak Ibou Sila, play naa ak Jato, play naa ak ñoom Sefo. Sax Sefo am na benn match moo score two, Sefo score na two. Jato tam ñëpp xam ne Jato score na more than that. Ibou Sila ñëpp xam ne Ibou Sila score na more than five, six goals pour Gambia. So how comes yow nga gis ñi score two goals, ñi score three goals, yow mu war ne am na ñoo xam ne nii, even ñoom Tamsir Mané, Tamsir Mané dégg naa demoon na fi zone two, yow mu jël leading goal scorer.
Yeah, ak Baye Male Wada.
Ak Baye moom dégg naa moom lu mu bon bon ñu ne score na ay 18 goals. Man awma dara lu ma wax. Assane def na lu baax, score na Gambia ay bu ñëpp, boobu lu ñëpp fekkee. Assane score na goal tamit, Musa score na goal tamit, lu ñëpp fekkee. Fine, dëgg la. But am na ñoo xam ne nii tamit fanaa before football nekkul ne mu ngi door Gambia, nekkul ne ay 20 years ago la Gambia door football. Gambia, they've been playing football for the past 50 years, I think, 50, 60 years.
Absolutely.
So loolu noonu, yow loolu noonu yëpp mënuñ ko jël rek def ko si bin bi rek sànni ko fa. So moo tax li moo tax xam nga li ne ñëw moo ba tey rek ñu ngi wax rek Gambia dafa des GFF bi ñu jox, ñu delloo njukkal seen yéen ñu ñoo xam ne nii ñu ngi fa woon, ñu ngi doon play football. Nekkul ne démb la door football, yàgg naa door since time ñoom Biri.
Absolutely.
Ñoom Fala Laos, ñoom Seydou Sarr, dégg naa ko ñoo ñëpp, ñoom Aziz Ko bu mag, ñoom ñëpp def nañ dara since time box ba. So loolu mënuñ ko jël rek ñu Jëlee def sànni ko si dustbin bi rek.
sànni ko.
GFF bi door rek, ñoom bu gaay dooree rek ñu foog na time moo la football start. Football door na balaa ñoom.
Ok, all right, coach, su fekkee am nga loo bëgg a laaj Aziz rek, den nga lifin ko, den ñu bàyyi ko mu dem. Xëy na am na yoo déglu, am na yoo bëgg a laaj Aziz.
Waaw, man first of all di gërëm Aziz rek ci time bi mu joxee pour mu waroon naa mun a nekk si leneen. Waaye mu ne suma dëkka moo ma ñor, so mu accord di interview. Loolu rek ñu ngi ko see jërëjëf. Leena li ma ko war a bugg a njëkk a laaj rek mooy ne ñoom time bi ñoo play. Ok, this first question before that, the second one. Gambia against Lesotho bi ñoo score seven goals yi, whether he was among the squad or not.
Moom Aziz.
Waaw.
Ok.
Boobu benn la. Ñaareel bi mooy li ma bëgg a pour mu xam rek mooy ne liggéey réew moom, ñii dañoo waxee fii, ñii waxee fii. Yow sa consent moo la war a jox yow si li nga nekka ne man li ma def nii lii la, lii la nga jàppa si. Understand nga? Te foog naa ne moom ci loolu la nekka. Looloo tax suñ ko anytime buñ ko accordé interview rek dina come up to pour wax xalaatam.
Absolutely.
Ak ni mu foog ne noonu la war a demee, and that's the best way. Leena li ma cee yokka rek mooy comme li nga doon wax fii about ex players yi. The ex players are very much important. Comme daf di am yenn time boo xam ne football balaa nga ko dee xam nga toogoon si bench, am na sa yenn players yoo xam ne the pit of the match, soo duggasee si biir field bi after warming up balaa match bi start nii, am na yenn players yoo xam ne soo ko ooyee taxaw di wax ak moom, ni mu laa xoolee rek si biir bët daf laa óor ne kii Mu ngi off.
Pare na.
So foofu noonu yow sa mentality, yow coach bi, o sa psychological aspect bi nga war a use pour motivate kooku mu ñëwaat into mind, o nga use benn senior player moom mooy war a wax ak moom, senior player in the field or off the field before the game, ñooñu ñoo dee war a handle loolu noonu.
To ease down the pressure from the players, let them go and play, feel at home, respect the opponent. Jox nañ leen jox motivational things yoo xam ne suñ ko usee dina leen njëriñ. Leneen rek li ma bëgg a pour Aziz tontu ma mooy ñoom time bi moo play, his era in the squad ba bi moo bàyyi, kan moo nekkoon the most motivational person koo xam ne moo dee jël parole si in the dressing room, during training time, preparation time ak yooyu noonu? Kan mooy the most player? Because mun ngaa nekk player boo xam ne xëj na doo dee start sax, waaye yow yaa dee amee parole bi, because you are very good in motivation and people respect and give you their ears, dañ laa déglu. Kan mooy woon the most influential person ku daan def loolu during his time in any of the categories? Su dee time under 17 la, he can just tell us kii moo daan def wax bi, under 20 kii moo daan def, ba si national team bi. Loolu daal man bugga naa ko xam, because tam man these are weapons yoo xam ne man dama ko dee use as a coach to utilize when I'm talking to especially young players.
Waaw. Ok, all right, coach Aziz, dégg nga kàddu yooyu?
Waaw, dégg naa kàddu yow, dégg naa kàddu coach. First question bi moo nekk ne first game bi man maa fa woon, because of man boobu moo nekkoon suma first international game.
Lesotho, against Lesotho.
Waaw, against Lesotho si Independence Stadium bi.
Lesotho.
Waaw, bu ñoo win gaay 6-0, boobu nekkoon suma first international game. Maa ngi doon boobu dama play from the start. Ma score yoon first two goals si, waaw, si first half bi. Waaw. If I can, waaw, loolu la woon. After ñu win fanaa Tafa Sarr tam score yoon na Sefo ak Jato.
Waaw, soo gisee ma laaj loolu, bi nga compter sa goal si, dégguma nga wax Lesotho, so loolu tax ma ne xaaral, because man it's in my mind, ma ne xaaral, let me just confirm whether my memory Waaw, memory, whether my memory is still serving me.
lu mu compté egg na to seven goals.
Loolu tax ma ne xaaral ma laaj ko question boobu noonu.
Lesotho, yeah, Lesotho moo nekkoon suma first game bi. 2003, yeah.
Ok.
All right, beneen question bi, kan moo doon def motivation bi si team bi bo saa moo play, kan nga mën a remember?
Bu ñoo nekk si under 17 bi, amoon nañ leader bi amoon Pa Faye was, xam nga ñëpp xam nañ ne Pa Faye, he was very good with this youth yow categories. Pa Faye was very good ak loolu noonu, yeah, loolu moom jox ko ko jox time boobu noonu. Waaye ñu ngi amoon ñoom Assane Niang. Assane Niang was the captain and he was very
vocal.
Ba pare, yeah, ba pare dafa vocal woon, ñëpp xam nañ loolu. Ba pare bu ma just ñëwee si national team bi, fu ma first game bu ñu play against Lesotho, Sol Faye play wutoon, but Sol Faye was there because dafa gaañu woon. Sol Faye, he was there and it was match boobu noonu sax we needed, there was a lot of dramas balaa game boobu noonu, because some things happen at the radio. Dafa am ñu nekkoon si radio bi doon wax, doon gars yi doon criticize game bi, so it was a big motivation for us. Ñoom la gars yi doon wax noonu. So loolu noonu after nga gis ñoom Sol Faye, ñoom Jato, ñoom ñëpp gars yi ñëw, gars yi wax ay kàddu yi nga xam ne nii it was very good pour gars yi wax loolu noonu. Jato was good. Idi tamit, Idi was very, Idi si yow si later part bi, Idi was very vocal moom, yow moom tamit. Idi tamit daf daan joxe good, yow good leadership.
Ok, all right.
Di end ni before ma bàyyi bi ma nekk si national team bi boobu noonu ñoo fa nekkoon, fanaa ñun ñoo fa nekkoon léegi, maa ñoom passé wu bala ma bàyyi ñoo fa nekkoon ak Pa Dembo ak Pa Dembo. Pa Dembo was there and he was the one who was talking to everybody.
Good.
Ok.
Right, Aziz, fu mu nekk nii rek ñu bàyyi la rek, su fekkee am nga anything loo bëgg rek, bëgg nga ko advice ma si young players yi, ñu nga xam ne rek bëgg nañu mel ni Aziz Corr, any advice bu nga xam ne rek mu nga ko joxe tamit sa ama club bu nga xam ne ñëwoon nga fi playal gars yi mooy Real de Banjul, di waajal seen ama CAF Champions League ama qualification si, ñu bàyyi la rek, den ñu bàyyi la nga dem.
Waaw Mbaye, xanaa di leen gërëm rek, di wax ne Gambia moom nekk nii bunta bi ubbeeku na bu baax a baax a baax a baax. Ku liggéey rek di nga ko gis, because man bu yàgg ci summer bi maa ngi woon Norway, nekk naa fa almost 20 days, maa ngi fa woon ñu ñëw xale yi foofu noonu si Norway Cup bi. So soo gisee xale yooyu ñuy play, nga xam ne Gambia dëgg dëgg bari na talent bi nga xam ne nii they are very good. Su loolu sax am na ñoo xam ne nii ñu ngi gis naa ñu bare bare. Soo ku nekk daal li nga def daal gëm ko.
Yow bul dégg waxi kenn, gëmal li nga def, nga bàyyi lu football laajte nga def ko, lu football laajtewul nga bàyyi ko. Football nag dafa am lu mu laajte. Nga train, respect sa coach bi, respect sa officers yi, respect everybody, respect ak discipline moo la mën a yóbbu fu sore, sore, sore. Loolu moom soo ko amutee moom, I don't think that you can just be, you just have to respect everybody, nga am discipline. Real moom maa ngi gisee, gis naa ne gars yi adjust nañ seen team bu baax a baax a baax. Te dama dee follow seen page bi, seen training bi ak everything. Gis naa ne adjust nañ seen team bi. But man the only reason bu ma am rek moo nekk ne ñoom ñaari away match la gars yi di play si benn
Yëpp play ko in Morocco, yeah.
So loolu noonu moom is not telling well, Mbye. Soo bëggee dégg dégg, jàppale soo demee si dëkki naar yi, dëkki naar yi la gars yi di play. Soo demee si dëkki naar yi nga play ñu. Xam nga football Afrique dañ la ko dee wax. Sooy play home, da nga am 70% right, da nga am 70% advantage pour nga win. Because you have the referee, you have everything. So yal na Yàlla defal jàmm rek, di leen ñaanal ñu dem foofu noonu, ñu amee good, very good result. But it will be very, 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 very tough because These North Africans and ba pare dañu am cup bi bu baax a baax a baax.
Absolutely.
So di ñaanal everybody. Ñu nekk di Gambian si nekk di play ñoom ñëpp, Yàlla may leen very, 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 very good career. Ñu bëgg a nekk professionnel, su fekkee moo gën si ñoom, Yàlla leen ko Yàlla defal.
Amin, amin. Jërëjëf, thank you very much, Aziz Corr. Kooku moo nekkoon kii di Aziz Corr, amoon na exclusive one ak moom. Comme ni ko coach waxee rek, next week incha Allah dinañ try tamit am legends yi nga xam ne rek nay play woon nañ ak ñoom Lamine Owens, xëy na ñoom Fadal House ak ñeneen ak ñeneen, dinañ leen indi fii waxtaan ak ñoom pour rek gën a mën a wax lu bëri si wàllum li di football, because it's important pour ñu rek ñu mun a am this data right, because tey dafa ruslu trop, players yi soo leen laajee ñaata kaabal nga amal lii di Gambia, very rare ñu wax la ñaata lañ ko am. So yaakaar nañ ne loolu daal nekk na lu nga xam ne war nañ see gestu bu baax a baax, liggéey si bu baax a baax fii si biir lii di ama réew mi. Yeneen réew yi nag, you know, sad saa yoo leen laajee seen data yi rek dañ la ko dee génneel yëpp, tegal la ko, diw sangam ñi ak li la play. Tey Alhaji Diouf, tey boo demoon Sénégal laajee ñaata la play, dañ la wane li la play. Omar Daf the same, Ferdinand Coly, seen players yëpp. Waaye sad here in the Gambia, mënuñ laa jox benn data bu correct.
Waaw, Mbay, man.
Tase naa sa waa ji si boppam sax, Tidiane, ma ne ko: "Tidiane, ñaata cap nga am?" Mu nekk di ma compter, ma ne ko: "Tidiane, xamuloo sa caps. Bul worry, dinañ la dimbali sa caps."
Waaw, léegi man dama fa ne, Mbay, loolu comme li nga wax rek, waaye mun nañ koo def ni ci nu mu gën a gaawee.
Waaw, ñu ngi see liggéey bu baax a baax right now.
Benn somebody like our veteran journalist, suñ ko contacté, mun na laa jox Pape Sène. Pape Sène can do a lot.
Ak even waxtaan na ma coach Pasamba, moom it mu ngi see liggéey bu baax a baax.
Waaw, am na ñeneen, even Ibu Faye. Even Ibu Faye, he have a very strong memory. Ibu Faye, soo ko laajee, mun na laa wax lu bëri about matches yi ak goal scorers yi. Sangdong si boppam. Sangdong archives la amee. Sang, maa la wax lii. Soo buggee photos, soo buggee anything, archives la amee about these things. So if you talk to Sangdong, being the technical director, he can guide and help through. Da nga xam ne moom mun na laa point at ne la nii, soo waxee ak kii Alhaji Sarr tam, he's having so many photos. Ku mel ni Sangdong ak Alhaji Sarr, loolu moom óor na ma ne ñu ngi amee so many photos about the national teams.
Inshallah.
Te ñooñu noonu during their era, mun nañ laa wax biñ demee Guinea Conakry play yi, kii moo score woon nii ak nii ak nii. I can remember that there is a game that they said they went to Guinea Conakry. They traveled with Land Rovers. Land Rovers time boobu noonu, I don't know, xale yi dinañ xam moto yooyu noonu. They traveled with Land Rovers to Guinea Conakry. And they played and came back.
Ñoo doon fay seen tickets yeeg, ñoo doon jënd.
So suñ leen laajee, waaw, suñ laajee ñooñu, ñooñu mun nañ ñoo jox so many guidelines through. Because a clear example, si list bi gaa joxe nii, gisuma fa turi Modou Jagne. Te Modou Jagne, man mun naa remember ñaari goal yoo xam ne Modou Jagne score na ko against Algeria fii ak against Guinea Conakry in Conakry bi ñoo equalize 1-1. So yooyu noonu rek man mun naa fàttaliku loolu. Jagne ci boppam soo ko laajee mun na laa wax xëj na beneen goal ak beneen goal.
All right. Thank you very much. Ñu xool Basiru, mu ne, "Bro, they are not good in data collection, but they are very good in money collection." All right, thank you very much. Mu ne boobooy FF bi, baaxuñ si collect data, waaye baax nañ trop si koppar, di collect lii di koppar. All right, thank you very much. Yusufa mu ne ama very true, Aziz Maha, GFF must show the public the respect it deserve. It's time for Gambian to step up. All right, thank you very much. Bente nañ xooli ama another text. Text yi dañ bëri trop, trop, trop. Hadim Rasul mu ne 10 friendly games against Gambia inside Gambia, you will not have even a single draw against Senegal.
Waaw, ma ne, Hadim Rasul nañu baalal rek, ñun utuñ pour win Sénégal, ut su time bi jotee dina jàkkaarloo ak Sénégal. Moom nañu bàyyi rek, mu ñëw distract suñ programme bi, daf ñu bugg a focus loo ci Sénégal ak Gambia.
Waaw, xam nga Hadim nag is a keen follower of Star, you know, Our loyal supporter.
whatever. Waaw, he's a loyal supporter, he's a loyal fan of Sports Bantaba. But tam su nekkee ne ñu ngi wax on certain topic.
Waaw, non, gars yi ko laal de, ñu ne yéen a wax seen gars yi ne nañ soxla
Waaw, suñ ko waxee, ñun ñoo moom suñ boppa. Ñun ñoo moom suñ bopp. Waaw, moom mënut a xam suñ pare ak suñ ñàkk a pare. Moom na concentrate on Sénégal.
Si Lion yi.
Waaw, si Lion yi.
Ñu def a short commercial break. Hadim Rasoul, c'est coach Hadim yónnee na reetaan bu mag a mag la yónnee. All right, woon ñu jël ama highlights yi Gambia versus Burundi goals yi, waaye ñu dugal kii di ama presse yi, Moustapha Cham bu Serekunda East, mu ñëw rek si lu nga xam ne rek ne jamono bi gis nañ ñu ngi koy def si wàllum lii di, ñoom nag they are very good in data collection. Xaw ma nag baax ngeen nag si koppar yéen it. All right, ñu dugal a short commercial break with Gambia versus ama Burundi goal bi, ñu am kii di coach, den dinañ analyse sami quickly rek Gambia versus Burundi ak kii di coach ama Moustapha.
Tugging back his opponent and slotted home by Fadera. The Gambia corner. Oh, what a finish! That is a superb volley, and Gambia make it two. Ebou Adams. It was a clear pull. Alieu Fadera. Big pressure on his shoulders. It's Alieu Fadera against Jonathan Nahimana. Who's going to win this battle? Fadera steps up, takes his time, and Fadera strokes it home. Gambia have the lead. Jonathan McKinstry likes it, and the players love it too. Alieu Fadera has given Gambia the lead after a penalty, a foul by Marco Weymans. Stepped up confidently, and there the Gambia fans celebrating the lead. There's the culprit. All that means is Gambia 1, Burundi 0. Fadera's penalty. Nothing Nahimana could do about that. And Burundi have a huge task now. We're going to have another look at that foul. And there's the pull. Weymans tugging back his opponent.
All right, once again, welcome back to Star TV Sport Bantaba. Ñu am kii di ama prési bu Serekunda East. Xëj na moom dinañu jox data bu nga xam ne ñoom am nañ ko. Bu amutee data daal, ma xam ne moom it is a very good in collecting money than collecting data. All right, coach, balaa ñoo dem si coach, prési rek, then quick analysis rek si match bu nga xam ne rek Gambia play nañ ko against ñii di Burundi. Then nag ñu jàkkaarloo against ñii di ama coach, sorry, président bi bu Serekunda East. Yaakaar naa am na yëngu-yëngu yu nga xam ne rek ñu fa xew jamono bi foofu si Serekunda East. Unfortunately, Bakau dañu waroon a ñëw tey, waaye xamuñ lu xew, waaye ëllëg la seen final bi foofu si biir lii di ama Bakau, seen stade bi wax dëgg Yàlla rafet na trop under the leadership of kii di ama Chu. Coach, Gambia win Burundi ama 2 goals to ama 0 foofu si biir lii di ama Kenya. Lan mooy sa jàngat si back to back bu nga xam ne Gambia am nañ ko si World Cup qualifiers yi?
Waa Mbay, man foog naa ne week bi, I was one of the most happiest citizens in this country. Happy in the sense ne soo xoolee, in two ways. One, the way and manner the team played in their two games within a week, and then the results of the matches. Meaning a well-calculated selection was done to approach the Kenya game. A very good team selection was done. First, before that, sir, the personnel that were called, the 23-man squad that was called for the game was well prepared. And then the 11, the starting lineup for the game against Kenya was also calculated rightly. The tactical approach was well calculated also to give us the maximum 3 points.
Yeah.
You look at the way and manner we played against Kenya back home in Kenya, and then it was a spot-on tactical approach.
Yeah.
Then we came to Burundi. Bi ñu play Burundi, dama foog ne boobu tam was a well calculated thing. Soo xoolee coach bi, back four bi, foog naa full back right bi rek la change woon. After that, the same approach, the same tactical play, and then si kanam bi tam foofu rek la change. Mu indi beneen starting lineup, meaning ne everybody who was in that squad was eager and ready to give out his maximum. Te loolu la ñoo expect. Man gëj naa gis Gambia play nii when we played against a dominant game against the teams like yoo ñoo leen ëppoon doole, waaye against Lesotho, and then a better game than when we played against Angola. Bi ñu win Angola in Angola 3-1. I think this type of hunger and preparedness was lii xale yi wone. Te loolu rek la ñoo expect. I think comme li gars yi di wax, team selection reflects to team performance. If the team selection is not that correct, performance bi ni nga ko dee expecté du dee ñëwee noonu. But if the team selection is very good, di nga gis ne results yi, yow tactical approach bi nga bugg a wone, Da nga ko gis.
Da nga ko gis.
Te loolu moom moo happen.
Against Burundi
ñu ngi wax kudos to the technical team and to the FF also for making sure ne everything was put in the place. And I think if the environment is good rek, then di nga gis ne results dafa am. So, and we cannot say ne everything was good without saying the FA did a right thing. The FA did a right thing in making sure ne all requirements in preparation for these two games were put on the table. The FA, the government, the citizens, and everybody. Ñu gisoon nañ ne everything was put in the right perspective, and then we become victorious.
All right. Thank you very much, coach. Bente ñu am kii di ama Cham, waxtaan ak moom si yëngu-yëngu yu nga xam ne rek ne moo yëngu foofu si biir di Serekunda East. Wax dëgg bëggoon nañoo read seen comments yi, waaye, you know, suñ ko fi waree read ba mu jeex tey, moom rek mun naa jeexal lii di programme. Waaye dinañ try di laalaale yéena yi, as ñu tamit ñuy waxtaan ak kii di ama coach ama Cham si lu nga xam ne rek ne moom mooy xew si wàllum lii di football. Bente mu ngeen a yónnee seen ama text messages on Gambia, Star TV Gambia on Facebook. All right, Cham, ñu dalal la bu baax a baax fii si Star TV Sport Bantaba.
Mbay, ñu ngi nuyu ñëpp, ku nekk si turam ak santam, di nuyu Gambian si yëpp, di nuyu ñu nekk si sports, ñu nekk si football, di nuyu waa Serekunda East stakeholders yi, di nuyu executive bi yëpp ak everybody in Serekunda East. Bala ma dugg si waxtaan bi rek, wala receive sa first question bi rek, maa ngi jaale waa Gambia yëpp si dëj bu ñu am Serekunda East bu passé. Mooy Moussa Ndiaye, ñu gën koo xam si Mbele. Nekkoon si démocratie bi, nekk waa Serekunda East, nekk waa Bundung, nekk waa Banjul, nekk waa Gambia. Gaañu si feebar bu gaaw, ñu ngi ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, suuf sedda si kawam. Ñu ko jaale Gambia yëpp. Di jaale tamit TK Snookers démba, Pa Ndiaye brodam moo gaañu, Pa Jaañ brodam moo gaañu. Ñu ngi ko jaale waa Serekunda East yëpp, di ko ñaanal tamit Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, suuf sedda si kawam.
Amin. Thank you very much. Question bi buy njëkk a ñëw si yow daal mooy ne Basiru moom wax dëgg Yàlla c'est kii fula star, you know, mu ne daal baaxu leen si wàllum li di collect data. Xam nga nag yéen seen zone ndax yéen collect, because bii moom FF baaxu moom. Ne baaxuñ pour collect data, waaye baax nañ lool pour di collect ay koppar. Serekunda East, xam nañ ne wax dëgg Yàlla, tey ñu bëri ñoo fa lii di zone boobu noonu. Nañ njëkk a ñëw si data collection bu nga xam ne rek ne, you know, lu ñu war a fulal la si wàllum lii di football, because it's important, because ku nekk bëgg na xam sa history ëllëg. Tey Chama nekk Serekunda East, ëllëg su fi génnee am na keneen kuy ñëw, you know, dañ wane kii ak kii moo fi nekkoon at bi ak at bi la fi nekk. Fan ngeen toolu yéen si seen wàllum nga xam ne rek yéen a ngi collect lii di data collection bu nga xam ne ëllëg si biir dina dimbale lii di ndaw yi?
Waaw, Mbay, this is a very, very important question. Foog naa ne ñun Serekunda East, this year bu ñu ñëwee in office, we are newly elected. Luñ dañ develop benn programme called the East Forward. The East Forward nag is a development program. It's a strategic document nga xam ne dañ ko develop for the next 4 years. Luñ bugg a liggéey Serekunda East. And si biir document boobu noonu, sa question bi daf ko answer. Moo nekk ne Serekunda East, pillar number 2 su suñ strategic document bi. Moo ne, sorry, pillar number 3. Dañoo use innovation and information technology pour improve suñ système bi.
Moo tax this year, bala ñu start nawetaan, soo leen xoolee si Super Cup bi, sign nañ a contract with Jase Kokam pour am a sports software, sports management software pour Serekunda Sports Development Organisation. So da ngaa gis ne am nañ two trainings with the company. Suñu registration team sa dañoo nekk seen kër, ñu register for the nawetaan, du ñëwaat si kër bi. Even seen match 11, dañoo toog si kër bi, ñu register ko. So ñun suñu registré suñ match 11 si, duñ ñàkk benn data. The results of the game su jeexee, ku score, ku assist, yellow card, red card, will be posted back to the
So dafa mel ni yéen daal am ngeen seen top scorers yi, ah?
So fu mu nekk nii ñun we
Am ngeen ñu score top si goals yi, am ngeen ko, ah?
Démba release nañ ko.
Compared to fii fu nga xam ne national team ñu ngi coow kii moo top 13 goals, no toput.
Well, gradually dinañ àgga foofu. Sports moo mel noonu. And then sports is data. And then ñun suñ bëggee move sports in this country, not only football, we have to get the right data. Players yi nii yëpp yuy ñëw Gambie, yu ees yi nii yëpp, they need data to move to the next level.
Absolutely.
So ñun Serekunda East foresee nañ loolu, gis nañ loolu. Moo tax fu mu nekk nii, this year we are doing both. We are doing both manual and digital registration. Because pour ñu manage change bi. Waaye next year we are going fully Digital registration.
digital.
Because we have done whatever we should do. And then foofu lañ toll. So we've developed an East Forward program. So East Forward bi is five pillars. Pillar one, ñu ne dañ bugg a improve or upgrade the mini stadium infrastructure. Mooy pillar one. Pillar two, dañ bugg a organize exceptional sports championship. Mooy dañ bugg a improve on our nawetaan and our qualifiers. Pillar three, comme ni ma la ko waxee, dañ bugg a use innovations ak information technology pour make sure ne improve nañ sun management of the nawetaan ak sun operations. Pillar five.
Five, yeah.
Ñu ne dañoo dem into strategic partnership. Soo leen xoolee recently, Ñu ngi def a signing ceremony with UNA.
Yeah, gis nañ lot of signing.
They are giving us $450,000 annually for 2 years.
For 2 years.
Yeah. That is almost 900,000, close to 1 million.
Ah, xanaa bon di ngeen yokk cash prize bon gannaaw UNA rek dur nga 400.
It's a strategic move bi nga xam ne dina dimbale CESDO ñu mun a achieve the East Forward. Last pillar bi moo nekk financial sustainability. In Serekunda East ñun dañ believe ne lu ñoo munti duga, we have to get something on top of it. Suñu amee loolu, ñu move ko into development bi nga xam ne ñëpp nañ ko gis. Waaye pillars yi yëpp, mbay, dañ ko tasaare. Soo demee pillar one, ñu ne lan la ñoo def in pillar one? Moo nekk number one, li ñoo def mooy improve suñ lights yi. That's pillar one.
Lighting system bi.
And definitely work nañ on that. Sign nañ contract with HET. Lights yi this week door nañ production bi in China. And we are ordering 48 lights from China. And before the end of the nawetaan or by the end of the nawetaan, Dinañ agsi.
dinañ ko fix. Oh, ok.
And then we will gradually fix it. So dañ jël a task and a commitment ne this year dañ play match 3 o'clock, waaye next year ñun Serekunda East definitely Dañ bëgg a graduate from match 3 o'clock.
doo ko play. Su fekkee ne NAWEC allow na leen.
Waaw, su Waaw, definitely we mit nañ NAWEC.
nekkee am ngeen standby generator.
No, the The factors
mit nañ NAWEC.
Ñaara fa nekk de, benn NAWEC, benn NAWEC bàyyi la si biir.
Factors yi dañ bëri.
Mais East Forward bi.
wala solar wala generator.
Gars yi dinañ work towards
We are moving strategically.
Ok.
Soo xoolee East Forward tour bi, NAWEC lañ njëkk a mit. Te NAWEC mituñ kenn de. Managing director bi lañ mit. Si boppam. Ñu toog ak moom round table.
Waaw, xam nga prési mun ngaa mit directeur si boppam.
Non, déglu.
Waaye bagage yi du la jox doole bi pour nga dem.
Waaw, léegi.
Mooy problème bi.
Lu suñ mit managing director bi mooy, we need a dedicated line. Yàlla daf ñu dimbale ñun Serekunda East. Soo génnee rek, there is a transformer. Soo génnee Serekunda East si bunta bi rek, there is a transformer, ñu call ko di Hamadiya transformer. Dañoo am a dedicated line bi nga xam ne dafa run underground. Mu dem ba Serekunda East. So NAWEC can give us preference.
Ok, so yéen a ngi si yooyu, ah?
Pour ñu ngi si yooyu. Léegi tey ñu pare ak NAWEC, ñu ngi xaar the report from them. So ñu mun a move underground cable yi balaa light bi di ñëw. Alternatively tamit, we have to build our system, not only NAWEC. War nañoo mun a am standby generator. If possible, war nañoo mun a am solar.
Solar, yeah.
Yeah, so that switch bi mu dem.
Man daal dem leen solar daal.
Automatic.
Bu fekkee yor ngeen ko daal, dem leen solar.
Automatic switch bi mu ñëw. Pour NAWEC su demee, game bi mu continuer. So pillar, sub pillar two under pillar one, ñu ne dañoo round park bi ak pavilions.
So def nañ pavilion 1, 2, democracy.
So léegi xam ne léegi gannaaw post yi, gannaaw post yi ñoo des.
Yeah.
That's great.
So pillar 1, 3.
So kañ ngeen expect loolu?
We are working very hard. Lu ñu wax mooy, because ñun suñu strategic plan bi yëpp.
Plan bi for duration of ñaata years la?
4.
4 years.
Waaw.
Mooy sa this 4 years bu nekk nii.
So under rounding the Yeah. Under rounding the pavilions, suñ strategic timeline de mu ngi ñëw wax ne dañ ko war a jeexal Q4 2027.
Ok.
So suñ strategic pillar bi yëpp, or suñ strategic plan bi yëpp, dañu am action plan, dañu am progress buñ si def, dañu am timeline, and dañu am budget.
Ok.
So we are working on these things one by one. Te dañ leen bugg a achieve, duñ mën a present yëpp. Because si media lañ nekk.
I know, I know, I know.
Waaye nañ ko summarize.
Yeah.
Soo demee si 2, ñu ne suñ qualifiers yi, loolu is ongoing.
Ok.
Suñ grassroots academic competitions yi is ongoing. Nawetaan is ongoing, but dañoo improve on them.
Ok.
So we have our teams, volleyball team, basketball team, handball team. We want to make sure ne definitely gars yi improve nañ seen performance in the league.
Ok.
So innovations boobu laa doon waxal. Start nañ ko depuis last year.
Ok.
Suñ fixtures yi Serekunda East is automated.
Ok.
Suñ nawetaan fixtures yi. Soo xoolee group A, group B, group C, ba last group bi H, we play in the same format.
Ok.
A, ku fa nekk A1, A2, B2, B3, they play in the same format. The same number of recovery, the same number of rest, the same number of everything.
That's great.
So comme nu ma la ko waxee, sign nañ contract with Jase Code Camp for the sports management system.
Ok.
Soon we will have it. He is also working, developing website for Serekunda East. Lu ñu desee si information technology bi mooy pour déglu suñ game si live.
Ok.
And suñ paree ak the sports management system, the next move is to try pour make sure ne suñ game si daal am nañ a partnership with any television or media house.
Or online TV.
Online TV, suñ Serekunda East games yi dañoo dem live. Strategic partnership bi, comme nu ma la ko waxee, we are closing a deal with UNA next week.
Ok.
Notwithstanding, meet nañ NAWEC, meet nañ GFF, all national association nañ leen meet because CESDO is not only football.
Ok.
Government tamit, meet nañ National Sport Council. Am nañ a comprehensive discussion with them. And even they request the East Forward in writing so that ñu mun koo gën a understand. And suñ ko mënee yaatal sax si yeneen zone si yëpp, zone bu nekk mu am programme.
Ok.
Pour make sure ne lii mu nekk a development for the country, comme ni ñu ko waxee.
Ok.
So last pillar bi, comme nu ma ko waxee, we will maintain suñ governance system bi. That's suñ financial provision bi. Duñ make sure if there is anything, the stakeholders can ask us. Waaye dina make sure ne every August we have to go to AGM before we start our nawetaan.
Ok.
Budget yi tamit nañ ko prepare, financial statement, activity reports yi. Suñ financial sustainability tamit, lu ñu si wax mooy duñ dugga si benn activité Serekunda East bi nga xam ne duñ si generate something.
Ok.
Activities yi ñoo munti dugga in Serekunda East going forward, dañ si am luñ si generate pour mun a yóbbu loolu back to Serekunda East. Su nekkee ne dañ nekk di spend on our activities, spend, spend rek, duñ am benn improvement on facilities.
Ok.
Waaye we have to spend wisely so that ñu mun a am improvement on our facilities. So basically, Mbye, this is the summary of the East Forward.
Ok.
I now take your questions.
Waaw, dinañ ñëw, dinañ ñëw. Affaire yi moom, fu mu jaar mu dal rek. Loolu moom dina dal. All right, thank you very much. Yaakaar naa ne loolu moom rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax, te, you know, jubluwaay bu rafet la. Bu fekkee ne lu ñu fi waxtaan yëpp am na daal, you know, dinañ gis a very standard park, both, you know, playable and also financial ama stability, bu nga xam ne loolu la ndaw yi di gën a jooy jamono bi. Waaye nag ne si biir waxtaan bi am na yu bëri yu nga xam ne waxtaan am na fenn fu nga xam ne dégguma nga wax ko, te loolu moo gën a important si pitch. Te dafa mel ni bu fekkee amul lu dal Independence Stadium bi rek moo la dal. You know, mooy ground, because wax nga fi waaye waxuloo fi anything about the ground.
Yeah, comme ma la ko waxee, ma ne mënuma dil.
Waaw, waaye nag précis, ground moo gën a important lépp loo fi wax.
Waaw, listen.
Because tey soo xoolee Independence Stadium bi, jagar nañ dressing room bi, yoo affaire yi rafet na, CAF ñoo ñe leen, ma ne loolu yëpp baax na, waaye daal fu ñooy teg bool bi daal is the most important. So dégguma nag anything about the, because dégg naa ne da ngeen def artificial turf wala leneen yi wala, non, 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 bii man moo ma gën a suxal. Because Gambia amul playable, seen pitch si baaxut. Yéen moom wax dëgg tara ngeen.
Gis nañ definitely want
because nawet, man du ma dee gëm ne pitch baax na si nawet.
Exactly.
Man gëm ma loolu.
Pitch yi dañ dee rafet.
Man gis naa fii ñu sànni ay pitch yëpp, suma téléphone ay pitch la. Seen nañ ma ko. Waaye at the end lu ma la wax rek mooy ne nawet la rek. Su nawet bi passé, nga delluwaat back foo jógee. So moo tax nag fu mu jaar ñu xeex si, because is At least lu mu bon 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 bon, def ngeen lu rafet. Nga ne ñaari pavilion si moo des nag mooy gannaaw poos yi. So lu ñu laa ñaan rek as on your leadership si 4 years yu nga xam ne sa plan bi, sa action plan mën nga ko, you know, bu fekkee ne ground bi, you know, mun nga ko def an artificial turf o nga ut ay partners yu nga xam ne di ngeen mën a partner ñoom, ngeen def ko artificial turf, because soo xoolee Sénégal, seen pitch si yëpp artificial turf la. So it's important, zone bu mel ni Serekunda East tey, you know, bugga nañ at least ngeen si sa leadership ñu ne Cham moo fi def turf, you know, nga sa problème yi ñax daal génn si.
Mbay, ma jox la update. And this is coming for the first time on air. Soo demee, yeah, exclusive.
Waaw.
So sun strategic pillar bi, number 4 on the action point is to change the grass to turf. And action buñ nekka is the feasibility study. Foofu lañ nekka. And then sun implementation stage of this strategy is quarter 4, 2028. Mooy sun last 4-year term bi. Balaa loolu we have to implement this. Fan lañ si toolo? As at now, contact nañ three, six companies in China. And one company in Turkey and one company in Holland. Pour ñu send ñu seen technical specifications yi as to naka la ñu amee turf in Serekunda East.
Okay, that's great.
Foo naa ne as I am speaking, three submit nañ. And they are in consultation with us. They are even just waiting for our technical meetings.
That's great.
Pour ñu mun a move on. Meet nañ the National Sport Council. Lu ñu leen wax mooy, this is the East Forward. Waaye fuñ bugg a ngeen concentrate is the turf. And sun meet nañ GFF, discuss nañ ak ñoom as a team. Fuñ bugg a tamit ñu concentrate mooy turf. Te exchange nañ discussion si ak ñoom.
Good.
Suñ next action, just day before yesterday, we are planning a meeting with the Chinese embassy. Because we are dealing with a lot of companies in China to know their background checks and you understand yan
company ngeen a deal.
Leen. We are coming
Waaye ndax tamit doo leen try at least ask the president wala keneen ak keneen fly into China, toog ak ñoom?
That is all possible. That is why we are meeting the embassy the next 2 weeks. Di ngeen gis updates. Equally, we bind nañ KMC. Ñu ne ñu may leen days yi rek. Ñu xala jàppa. Ñu meet leen. We want to sit council. We sit the NSC. We sit GFF and the Olympic Africa and the GNOC on one table.
With the ministry.
With the ministry.
Waaw, ministry mooy mooy ministry ñëw na, yeah.
when the NSC is there, the So meeting bi ñu ngi ko plan pour defee ko National Sport Council. Te jox nañu di Go ahead.
Di go ahead.
Pour ñu am a consultative discussion foofu. Si consultative discussion boobu noonu la ñoo define ban méthode la ñoo mën a use pour move forward pour Serekunda East turf bi.
Ok, that's great.
Either dañoo jël public private partnership, jox ko nit mu defar ko, ñu fay ko, or dañoo dem build, operate and transfer, mu defar ko ak all those things, or CESO dafa use bankam bi mu finance ko, ñu fay ko ndanka ndanka. Government is going to chip in, council is going to chip in, GFF is going to chip in. Or we can even have the turf free from bilateral agreements between government of China And government of China.
Gambia and government of China. That's great, Cham.
So bugguma di feeñal yenn yi.
If it is ne
Waaye nag fu mu jaar nag,
bugguma di feeñal yenn discussion.
Waaw, fu mu jaar muy feeñ nag. Fu mu jaar muy feeñ, because ground moom is very important.
Waaw, waaye ground bi.
Ground moom is very important.
Dañ bëggoon news rek pam dëkk bi yëpp ñu yëg Serekunda.
Waaw, bii news la boobu, fii la breaké. Baax na te Waaw, te
sori nañ si. And I believe ne ñu ngay use every avenue.
Absolutely.
Man du ma dee use, maanaam suma executive bi, definitely duñ dee use benn option. We have lot of option. Naka la ñoo mën a amee turf in Serekunda.
Thank you.
And we are forever committed.
Xam nga léegi xel dal na si boobu.
There There is one guy also in Senegal.
Forever committed.
He built most of the stadiums in Italy and in Senegal. The contracts have been given to him by the Senegalese government to upgrade most of their stadiums that you heard of in Dakar.
Exactly.
Dam, I think, Dam something. But that guy also is an expert. I think if he is also being contacted, and then he was the one that was brought in to rectify the Banjul KG5 carpet.
KG5.
Ok, ñun Serekunda East, as we are now, fu ñu toll mooy feasibility studies. We are evaluating everything on our table.
Waaw, moom laa wax.
Even Gambinos, the CEO, the Gambino CEO, Mbay, I can tell you here, she is very supportive on this matter.
That's great.
Because ñun tamit, we evaluated the country. Yan turfs ñoo fi nekk, the best turfs, and the Gambinos turf is one of them.
And then she is ready to make sure ne, xam nga, link nañu at the company that did the Gambinos.
Waaw, ok.
So we are evaluating
Dinañ si waxtaan because gis naa seen turf, gis naa turf yu nekk si park yi. Ak gis naa turf bu nga xam ne moom la Bakary Bojang, mu jëndi Yankuba bi. Ak kii di ama Abdou di train. Soo gisee turf yi, soo gisee ama grass bi. Billahi, dafa mel ni guddi ak bëccëg. Quality bi du benn. Mun naa see jël tuuti jox leen ko, ngeen nga xool ko. Because mun naa la yóbbu foofu fu mu nekk. Because muy këri Abdou. Mooy suma boor rek, Brufut. Foofu la affaire jaama ji de, fa la nekk léegi. Waaw, fa laa dëkka. Understand nga? Fa la turf bi nekk. Dinaa la fa yóbbu nga gis ko, xam ne turf yi du benn. Lu ñoo jox fii ak lu ñële di use is quite different. So boobu tamit dinañ la ko jox at least nga jël si sample.
Understanding lu xew Moo tax Serekunda East mu ngi take time.
nga jël si sample, nga jël. Thank you. Boobu tamit dinañ la ko jox.
Doing a very, very comprehensive consultation.
Presse yi, xam nga Xam nga this type of turf si ñu ñëw wax ñun.
bala ñu jël the next step.
Non, yu ñu use yëpp baaxut.
Comme ñeneen ñi nga gis suñ brothers yi dee jógee Europe, suñ ñëwee fii, xam nga luñ ñu dee wax? Yéen garden carpet si ngeen a Xam nga.
No, and that's the hard fact.
So it's good ne tam to have Serekunda East at the helm.
Control room. Okay.
Gis ne Serekunda East is at the helm, taking its time to make sure that if they are to get into it, they have the best.
No, waaye président, dinaa la yóbbu Ghana, dinaa la yóbbu si Abdou, don't worry.
Welcome.
Dinaa la dem, nga dem nga gis ko sa boppa. You know, ngeen seen, because loolu is a high quality one. Bu ma ko gisee, dama ko téye, thickness bi rek em na nii.
Yeah.
So, you know, loolu mooy play.
Waaye mbiri turf dañ bëggoon mu nekk
waaye doo ñëw si turf ay yu nga xam ne moom la ñoo use garden yi si gannaaw, wala moom la ñoo use fu ñoo jaayee ay fashion shop. You know, nga ñëw indi ñu ko, nga ne loolu turf la, loolu
turf. Mr. Mbaye, dama bëggoon a tooñ presse yi rek.
Liggéey bi yëpp turf la, waaye dañ ko bëggoon a nëbba léegi.
Non, waaye du nëbbu fii, fii dara du nëbbu si fii dara du nëbbu, waaye dañuy jël ay text messages.
Dama ko doon bëgg a wax ne ko, and that helps us. When I say us, it's Serekunda West.
Yes.
They are our rivals in development. What I mean is rival.
Su gaa dóoree ngeen dóor.
No, li ma mean, li ma gën a mean mooy they are our rivals in development.
Yeah, I know.
Whatever we see they do, that is in the interest of development. Understand nga?
So, yeah, waaw, Dafa motivate,
we will also try. That's it, it's a motivation. And it's good to see somebody leading and others make sure ne ñoom tam ñu bokk ci race bi pour equal or surpass them. Xam nga, man loolu laa di wax.
Gis nga loolu sax ñu compliment ko now. Gis nga zone si, competition nekkul suñu diggante.
No, understand naa.
We have to, Yeah, we have to.
yeah, it's a civilized rivalry.
Waaye nag soo leen compete nag, dafa indi development.
No, Mbay,
because tey, you know, comme
xam nga lu moo bañ? At their level at KM Development Sports.
Yes.
Gars yi di ko quote di wax ne dafa dem di indi yëfi, naka laati, development rivalry.
No, no, no.
Within the
Waaw, yéen def ngeen fi, lan mooy seen cash prize bi?
Ñun?
Waaw.
100,000.
Lan la Bakau def?
Bakau right now they are improving on cash prize progressively.
Thank you.
Yes.
So lii la.
And that is welcome.
So moo tax maa ngi ñëw pare ko suma question ci amee ma rek ma ñëw.
That is welcome. No, pour Zone si laa la bëgg a wax, zone si.
Omar Cissé. Yeah.
As far as zone si in KM is No, we will compete.
Fu mu jaar ngeen compete.
We will, I agree with you. Waaye lu ma la wax mooy.
Because tey looy wax ni tey, war na ma ooyaa am na zone si toog di xaar, ah, ok, gars yi si lii lañ nekk.
Ñun we are complementing.
Ñu def lii.
No, ñun we are decently competing, but we are complementing each other, one another. Mun naa ko wax fii.
That's true.
Xoolal the transformation from Bakau.
That I know.
The same contractor
bu am na fi nekk yoo xam ne you need to hear them because
the same contractor bu dem East.
Yeah.
It's the same contractor bu nekk Bakau.
Ah, bul surprise tam nga gis Nga gis Serekunda.
bu build pavilion bi.
Waaw, yéen a ko indi.
Serekunda West.
Waaw, yéen a ko indi.
Waaw, loolu laa la explain nii. Waaw.
Yéen a ko indi.
Waaw.
So moo tax man wax naa ma ne képp kuy def pavilion Omar ngay jëli.
Look at the ground of Bakau.
Omar ngay jël képp pavilion daal, pavilion soo bëggee pavilion bu baax.
Waaw.
Omar ngay jëli. Loolu moom man moom.
Exactly. Loolu mooy development.
Thank you. All right, ñu jël seen text message. Omar Cissé mu ne Serekunda East are not here to joke. Every Eastern is talking to the commitment to achieve the East forward. All right, thank you very much, guys. Serekunda East, Mohammed Haidara, Mr. Cham. Cham is one of the best president in the Gambian sport because, to be honest, Mr. Cham and his executive, they are doing a great job in Serekunda East. All what we can say for them to add, we need more of development, and we believe in The leadership of Cham, there is going to be a lot, a lot, a lot of people of Serekunda West, sorry, East, you know, West laa jógee. Bob Mane, the president seems to be a procurement and specialist. All right, thank you very much. Yeah, daf dee xelaat nag, wax dëgg Yàlla. Wahab, seen boor fële, fanaa mooy Central, waaye ñoom it ñu ngi jagara seen park bi, mooy Mboyo fii la.
Central. Waaw, waaw. Non, léegi du Mboyo. Bu njëkk bi soo fa daanee da nga dee ponde.
Waaye léegi du
Waaye léegi du Mboyo de.
Good morning to you all. Ama Prezi, this is wonderful move. Ama, keep it up. All right, thank you very much, Wahab. The one say also, bro, ama ask Gambinos, ama, sorry, ask Gambinos, ama president, to help you with your grass. All right, thank you very much. Comme ni mu ko waxee rek, mu ne benn tey gaa ñu ngi waxtaan ak ama loolu. All right, thank you very much, coach. All right, dafa mel ni waxtu mu ñu boo jàmm nag, waaye I have just two question. Ma control mi ngeen ma amee benn 5 minutes rek, ma jégalu bu baax a baax a baax. You know, balaa ñu ko dog sama boppa bi. All right. Playing football at night, boobu bëgg nañu waxtaan si bu baax a baax a baax a baax a baax. You know, soo gisee ma la isin loolu, is good pour ñu play football night, waaye am na lu bëri lu si nekk lu nga xam ne tamit ndax yéen a ngi koo sóoraale, because tey soo xoolee lu mel ni réew yi ama Sénégal, làmba daf doon guddi. Bu ñu ñëwee gis violence yeeg problème yeeg, you know, ñu ñëw ñu ne leen làmba léegi daal, balaa ñoo wax ama 8 wala 7 dafa am pour teel a jee. Fan ngeen toll si loolu? Soo leen Ok, 6.
6 lañu wax.
Yéen nag ngeen bëgg play football yi guddi te xam nañ nawetaan nu mu dee mel. You know, duñu ne gars yi rival lañ, waaye, you know, tension bi, métit bi, things, ndax yéen a ngi sóoraale loolu bu baax a baax a baax soo leen waree play football at night?
Waaw, Mbay, this is a very important question because gis nga football, we have to play it and go home peacefully. Man loolu laa gëm. Te ñun ñu nekk si sports yëpp di same mentality lañ am. Ñun ñu dee organise football or competition si, soo gisee the level of sacrifice ak energy bu ñu dee def from the background. Man, it's hardly nga ñëw Serekunda East nga gis ma. Benn maa ngi si office bi. Wala maa ngi si feneen si yëfi Serekunda East. Committee si yëpp noonu lañ mel. Everything, bala nga organise competition, there is a lot of hard work boo dee def from the background. Soo nga organise ko, nga ñëw ba si dee bi mu yaaxu, loolu daf la dee métti, daf la dee discourage. So moo tax ñun we should try to make sure ne ñu noccoo suñ society bi, ñu xamal leen ne gis nga sports, the only thing that can develop sports in this country mooy ñu def ko peacefully. And if we can do it peacefully, football dina move. Look at what happens to Congo. Look at seen mini stadium boobu noonu. Even CAF suñ ko approve, they have to fine the country for not able to control their
fans. Waaw, ñun dem nañ fi ñu fine ñu, so obviously ñu dañu war a fine.
So ñun we want to, lii moom dafa war a continuer. Because Gambia dafa host si games guddi.
Ni suma gars yi may nañ la sa pitch bi ni mu war a mel de.
Yeah.
Sa pitch bi ni mu war a mel.
Waaw, Gambia dafa
Non, bii du West.
Non, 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 East la.
East la, dafa host si game.
Non, waaye ñi la war a mel su turf bi ñëwee.
Waaw, pitch bi nii la mel sax. Ñun we don't have a, suñ ground bi, alhamdulillah, is okay. Waaye guddi, Mbay, ñun we are working hard on that. And dinañ def a consultative nurture on our fans pour ñu understand ne ñu ngi génnee 3 o'clock game because it's not good for the Yes.
athletes. Security.
So dinañ indi 4 o'clock games, games yi léegi dina jeex instead of 7, dafa jeex 8. That 1 hour boobu noonu.
Su dee 8 la moo jeex moom.
Yeah. That 1 hour boobu, games yi start 4 di jeex 8, that 1 hour boobu noonu, they have to understand it. And it can go beyond that. Serekunda East mun nañ koo develop, suñ ko développé, league bi mun naa ñëw guddi sax.
Yeah, league bi, yeah, yeah.
Cham, li nga
si weeri koor bi ba pare, league bi dafa war a play peacefully.
Waaw, yéen soo leen lampee moom ñu amaat suñu liggéey weeri koor guddi moom. So yéen soo leen lampee laa wax, yéen soo leen lampee, ñu amaat suñ guddi. Final question bi rek ma bàyyi la nga dem mooy Yuna. Wax nga fa lu rafet, they chipping it with 400,000.
Yes.
And we expect, you know, su koppar yi waree duggee rek, we expect yéen itamit ngeen ekkati cash prize yi pour ndaw yi, because to be honest with you, dafa métti trop. Xëj na yow yaa ngi affiliate ak club, xam ngeen lan lañ dee génne, because maa ngi wax rek saa yi mu ngi ñëw xam na.
Man sax, non, man sax déedéet, pour yokk si question bi. If they are to raise the price, man dama doon xalaat leena, loolu mu ngi suma boppa bi benn tey, dama dee wax ne dinaa ko, xaw ma ban at la moo war a nekk. Su ma nekkoon ni president of any of the zones, I would try to do this.
Zones, yes.
That is the semi-finalists of the league. A prize will be given from the semi-finals to the winner.
Okay.
The winner will have this, the runners up this, the third place this, and then the fourth place this. Da nga gis ne you are still encouraging, xam nga, ne teams that go up to semi-finals, they only go Waaw, they only go back home with With the With the gate takings.
comme Champions League bi rek. gate taking.
Okay.
But if there is a prize like a bronze medal also to be given, nga xam ne sax di nga mun a organize a special day for coronation su la neexee.
Yeah.
Xam nga, it all depends on ni nga ko xalaatee ak ni nga ko implementation, waaw, evaluation.
All right. Waaye it's ñëw si loolu.
Yeah, prize money si, UNA is putting in 450,000.
then ñu wrap up, Okay.
2 years, 900,000.
Okay.
Based on our strategic partnership. Ñun East Serekunda, comme Mbaye nu mu ko dee waxee, ñun we do a participatory development and management.
Okay.
That is how we are managing it. Contract bi, buñ ko jotee, stakeholders yi ñoo ko approve.
Yeah.
Through extraordinary session. And they brought this up. Lan la di stakeholders di benefit directly? Indirect benefit bi, xam nañ ne xaalis bi dafaa ñëw Serekunda.
Okay.
And stakeholders yi trust nañ committee bi ne xaalis bi dañ ko put into developments. But ask nañ this question bi nga laajte nii, ndax dina am direct benefit? And there was indirect answer.
Okay.
It was not direct. And then finance will look at it.
Yeah.
And then dinañ make sure ne whatever we are going to decide on this, ñu decide ko pour support leen.
Okay.
But basically, we are supporting our teams, quarterfinals, semi-finals of both competitions. We give them support, team support.
Okay.
Team support boobu noonu, soo àggee quarterfinals, from all trophies you start to benefit from it, as well as semi-final, di nga receive another cash money.
That's great.
Bi nga xam ne semi-final la, support la pour nga dem prepare finals.
That's great.
That is the support is something that is written or that is to be decided?
No, it's written and it's agreed.
Like an What's the amount?
It's a fixed amount. Okay.
Loolu tax may laajte.
In the quarterfinals, we are giving 1,005 to 16 teams.
Okay.
Each team. In the semi-finals, we are giving
The quarterfinals is eight teams.
Eight teams, yes.
Okay, yeah.
Yes, yes, yes. Yeah. But for the two trophies.
Ah, okay.
For the two trophies.
Yeah, make it 16, yeah.
So in the semi-finals, we are giving 2,000 for the eight teams.
Eight teams, okay.
Four here, four here.
All right.
So it's soo ko addee, daf dee nekk a big sum of money.
Absolutely.
And this is what we give to the teams to go and prepare for their preparations for the next round. So we will continue to do that.
Inshallah.
As a committee, ñun nekk di xalaatee mooy ñu wàññi financial burden on our teams in our these 4 years. And we will gradually continue to work on that. And teams yi understand nañ loolu.
All right.
We want to get a lot of things out, waaye nañ work on them gradually.
Thank you, Mr. Cham. Dafa mel ni control room alaaj nañ ma ne ma time bi jeex na tàkk, waaye guess ne dinañ ñëw ñu jekkali waxtaan bi. It is very nice. Right, Aliou Jobe, thank you, Mr. Cham, for the good work. I guess West will follow your footstep. All right, thank you very much. This committee is a well organized committee. All right, thank you very much. You know, léegi-léegi nga wax Serekunda West, it's rek, it's rek. All right, thank you very much. Keep on supporting. Dañ fi dellu si waat ak Cham ak coach.
Yeah, okay.
Yeah.